Mbokku internet ñuy bàyyi xel saa su ne fii ci Feeling Dakar, dal leen ak jàmm. Ñu ñëw ak yéen ci li gën a fës ci xibaar yi. Ñu tàmbalee ko ak li nga xamante ni moom moo di coronavirus bi ak transmission communautaire yi nga xamante ni daal dina tiital population bi, ba tax na ginnaaw bi nga xamante ni daal dinañ confirmer 26 cas yoo xamante ni ay cas communautaire la, ginnaaw Kër Massar, Louga. Jamono ji nag Gueule Tapée moom moo daal di aye, ginnaaw bi nga xamante ni nii daal di nañ fay confirmer benn cas communautaire niki démb si altine bi. Loolu nag daal dina tiital population bi di yeewoo fii ci Dakar, bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Libération. Ba tey ñu woyal xibaar yi ak li nga xamante ni moom moo di non respect des mesures édictées, mesures yi nga xamante ni nag président de la République daal di woon na ko jël ci lu ñeel coronavirus bi le ngir propagation bi mën a wàññeeku. Waaye nag am na ci ñoo xamante ni dañoo dëgër bopp, ba tax na bu ñu demee fële ca Géejawaay, daal dinañ arrêté lu toll ci 55 jeunes yoo xamante ni nii dañoo daal di dëgër bopp rek. Waaye préfet bi daal di woon na leen avertir. Préfet bu Géejawaay boobu loolu sax di Chérif Mouhamadou Blondin Ndiaye, moom nag daal di woon na alerter jeunes yi face à la propagation du virus ci département bu Guédiawaye bi nga xamante ni depuis quelques jours virus bi daal dina koy jàpp. Ba tax na sax moom préfet bi sax xamaloon na jeunes yooyu rek ni que policiers yi dinañu arrêté képp koo xamante ni daal dinañ koy fekk ci ay rassemblement ci plage yi. Ba tax na laata muy noppi sax, policiers yi daal dinañ arrêté lu toll ci 55 jeunes yoo xamante ni niki démb fële ca plage bu Malibu la ñu nekkoon. Ba tax na dinañ leen daal di déféré ci kanamu procureur bi niki tey ci talaata bi. Bu ñu noppee ci loolu, wax ci Emmanuel Macron, ginnaaw bi nga xamante ni moom daal di woon na adressé wu à la population française. Moom nag Macron daal dina si profito wax xalaatam ci li nga xamante ni moom la Macky Sall daal di waxoon rek ni que dafa bëgg ñu annuler li nga xamante ni moom moo di dette bu Afrique. Ba tax na Emmanuel Macron nag daal dina d'accord ci loolu noonu, ndax lu mu daal di xamle rek mooy jamono ji, face à cette crise, dañoo war a wone benn preuve de solidarité ñi nga xamante ni suñu voisins africains yi, ngir ñun ñëpp ñu mën a booloo lutter ngir li nga xamante ni moom moo di coronavirus bi, ndaxte fépp foo dem ci àdduna bi rek benn affaire la ñuy jooy, muy coronavirus bi, naka la ñuy def ba mu jóge fii. Ba tax na daal dañoo war a jàppale africains yi rek ngir ñu mën a lutter plus efficacement contre le coronavirus, jàppale leen ci plan économique bi en annulant massivement leur dette. Loolu la Emmanuel Macron daal di xamle. Ñu ñëw ci 25 sénégalais yoo xamante ni nii dañ leen daal di arrêté. Ñooñu nag, 25 sénégalais yooyu noonu dañoo jóge woon fële ca Conakry, daal di débarqué ci quai de pêche bu Mbour. Jàpp nañ leen ba noppi daañ leen mettre en quarantaine. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci préfet bi, individu yooyu noonu dinañu risquer li nga xamante ni moom moo di ñu déférer leen ci kanamu procureur bi ci li nga xamante ni rek moom moo di risque sanitaire bi nga xamante ni daal dinañ koy exposé ci dëkk bi. Dëkk bi di Sénégal nag daal dina bénéficier wu ci somme bu toll ci 266 milliards jóge ci FMI face à une pandémie du Covid 19 bi nga xamante ni dafa daal di sonal àdduna wërngër këpp. Ba tax na sax am na ci ñoo xamante ni ay pays africains lañu, dañoo nekk ay pays pauvres. Ba tax na sax FMI daal di leen jàppale. Waaye nag Sénégal nag daal dina exercer benn droit de tirage spéciaux boo xamante ni daf koy permettre mu renverser li nga xamante ni moom moo di somme 266 milliards ci ki nga xamante ni moom moo di FMI. Xaalis boobu nag dafa nekk benn somme boo xamante ni genre épargne la ba boo xamante ni dëkk bu nekk rek mën na koo utiliser ci ay situation yoo xamante ni ay situation de catastrophe, comme exemple pandémie bi di coronavirus. Ba tax na sax 266 milliards yooyu noonu dinañ ko verser ci trésor bi niki suba ci mercredi bi par le biais de la BCEAO. Gouverneur bu Tamba daal dina defaat liggéey bu jéggi dayoo ak li nga xamante ni moo di ay personnes yoo xamante ni daal dina leen jàpp. Ba tax na sax am na ci ay nit yoo xamante ni nii mooy ñi di chauffeuru camion yi nga xamante ni ay marchandises lañ doon yàpp. Ñoom nag yebatuñu ay marchandises, nit ñi la ñuy daal di yàpp di leen yóbbu. Ba tax na sax.
Daan nañ ciy jàpp 150 personnes yoo xamante ni ay moto cycliste lañ, ba noppi daal di confisquer li nga xamante ni moom moo di seen ay moto, daal di jàppaat aussi lu toll ci benn dizaine de camions yoo xamante ni dañ doon transporter clandestinement ay passagers yoo xamante ni waruñu leen transporter, ñoom ay marchandises lañ doon yeb. Mbokku internet yi, cant ak ngërëm ñeel na leen. Li lañ leen andiloon ci ay xibaar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di leen jox dig daje ëllëg ak jàmm ci su yeneen xibaar.